Amis téléspectateurs, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Donc bu ngeen ñu gisee tey, xam ni ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek la ñu fi waxtaanee e-commerce. Xam ngeen dugalfii.com.
Dugalfii.com, maanaam aba lépp lu nit di soxla ci këram, maanaam yow nga nekk sa kër toog, lépp loo mun ci soxla ci sa àddina bi, toogal dugg juste ci site bi, jël seen numéro wala nga jël article yi nga xam ne moom nga soxla, li nga bëgg, nga commandé ko, nga toog sur place, ñu livrer la ko sur place.
Tey suñu ay partenaires ñoo ñëw taxaw fii, ku ci nekk indi sa produit, mën ko wan internet yi, wan ko téléspectateurs yi, ñu mën a xam luy dugalfii.com, lan la ñuy jaay ak lan moo fi xew. Donc yow mii di jënd wala yow mii di jaay, sa kër a ngi nii, yéen a ko moom, dugal fii yaa tout.
Lépp li nga xam ne ñu ko soxla tey si wàllum itel, mooy wàllum téléphone portable, mooy wàllum woofer, mooy si wàllum power bank ak lépp li nga xam mooy accompagner téléphone yi ak lépp li nga xam ne accompagner télévision yi, disponible na si googlefii.com.
Donc lii c'est les Spark 20 yi nga xam ne moom lañ mujj a génne.
Yor techno jot na, yor techno ba pare di fecc techno jot na.
Dañ ñëw ci yu baax, ñëw ci yu gën, ñëw ci jàmmi kër yi, lépp ci biir Dugal Fii, site bi nga xamante ne da ngay dugg rek am li nga bëgg.
Moom nag tey dafa ñëw présenté ñu ay parfum yu yànj, macha Allah.
Mu nekk produit yoo xamante ni si moom lan bëgg a accompagner waale ak biir dugal fii. Tey jii ñu ciy jaay njëg moo xamante ni si képp ku koy jëndee ci boutique bi, amaana sax biir dugal fii mooy gën a yomb.
On a aussi la gamme Mouboussin, am nañ déodorant, am nañ aussi parfum.
Lii moom lan la lii?
Ah, bi casque de réalité virtuelle pour smartphone. Da lay permettre les vidéos en VR.
Maa ngi leen di rappeler numéro bi: 77 267 20 20 wala 33 867 90 76.
Boo xoolee slogan bi, dañ naan la biir dugalfii.com yaatu. Yaakaar naa ni lu waay di jaay bëgg mu jar, nga koy wane, bëgg mu feeñ, wala communication boo xam ne bëgg nga àdduna dégg ko, indi ko biir dugalfii.com àndaxte.
Ak dugalfii.com ñéppay nekk ci jàmm.
Aïcha Mbaye.
Fanta Samira.
Dañuy daal di continuer compétition bi.
Ah, mënut a ñàkk.
Ak ñi nga xamante ni Demba, ki nga xamante ni mooy Mame Goor bu Rufisque.
Ana waa Tëngéej?
Est-ce que waa Tëngéej ñi ngi fii?
Waa Tëngéej, Mame Goor nee na bu leen déggul du yéeg.
Déedéet.
Ana waa Tëngéej?
Waa Parcelles lan la?
Ana ñu nekk Parcelles te ànd ak Mame Goor?
Aïcha, Mame Goor day daal di interpréter son bu neex boo xamante ne macha Allah, ban son la?
Momo Dieng.
Momo Dieng. Mais Est-ce que yow caat?
day daal di pressé. Caat.
Est-ce que ay caat am na fii? Aïcha, kon ñu dem.
Ana taaw yi? Ana caat yi? Aïcha Ablaye. Baal ma de. Mame Goor.
Ana caat?
No, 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 no. Ba tax na danga sax ci suma xol bi lool. No, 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 no. Ba tax na danga sax ci sunu xol bi lool. No, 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 no. No, no, no. Eh, no, no, no. No, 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 no. Oh, su happiness.
Le sens, je le sens parce que je suis caat. Je le sens, je le sens parce que je suis caatu boy, parce que je suis caat. Fii ci Sénégal kër goo dugg am na caat, mooy ki mujjee juddu ci famille bi, ya tey faral nekk xaritu yaayam wala baayam. Du ma nangu ñuy sëkkal suma noppi. Caat yi dañoo réew, dañoo yaara diiku. Non, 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 suñuy waajur ñoo ñu jël ni teg ñu fi kaw wa ni ma yaasi na naka deene yaa ma ni cey la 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 oui la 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 ni t'en prie pas c'est privo pla. Je le sens, je le sens parce que je suis caat. Je le sens, je le sens parce que je suis caatu boy, parce que je suis caat. Tëngéej li caat yoon yo ana caat Fatsar li caat yoon yo ni paapu la ñëpp fale doon yaakaar mi yow danga war a bàyyiku. Caat li la war moo di góorgóorlu, nga xam ni yaay yow la yaakaar, ban yow la yaakaar caat. Ni taawu kër gi ni mu def ba ñaw loo ko wuj. Taawu kër gi ni mu def ba ñaw loo koy ni wowoo caat mi noonu nga war a góorgóorloo bande yëg bàyyi kontaan ci yow ja. Matasira xarijo mooy sama boni bini Déedéet, taw moo gën a neex jaato. Ni yow njëkk a juddu njëkk a baax yi ñëwoo kenn bono. Ni yow njëkk a juddu njëkk a baax yi ñëwoo kenn bono. Ni ma bañ taw moo gën a neex jaato. Ni déedéet, taw moo gën a neex jaato. Ni bi la njëkk a juddu njëkk a baax yi ñëwoo kenn bono. Ni ma njëkk a juddu njëkk a baax yi ñëwoo kenn bono. Kon ayo yi la ye yela bu mi góor la. Ni Mariasin Fall dégg na Demba Fall. Ayo yi la ye parcelle yela bu mi góor la maa ni du tut ko. Ni bayu Masar bayu Demba ñe Fall. Ni ayo yi la ye yela bu mi góor la. Waaw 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 waay tange. Ni ayo yi la ye yela bu mi góor. Ni tume ñi ni bari lool. Ni Masar juta magatu saf moom ma ca gënal. Kon séeréero kan jëgamel séeréero waagaan fay. Kon séeréero kan jëgamel Fatou Kiné Njaay yaayam waagaande. Siri Musa yi ni yow dugu dugu waagaan xaalis waagaan ni waagaan kumba sa njaay dugu dugu waagaan xaalis waagaan noo ni waagaan kumba sa njaay yow te dugu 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 séeréer dugu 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 séeréer yi. Ka séeréero ka jegawel ni Fatou Mbay waagaan fay. Ci gariyo séeréero. Ni ci gariyo séeréero. Ni ci waagaan gariyo séeréer be. Ni ci waagaan gariyo séeréero yi. Ni ci waagaan gariyo séeréer be. Ni ci waagaan ni kon séeréero kan jegawel kon séeréero waagaan.
Ana séeréer yi, ana séeréer yi, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi. Eh, tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Ku bëgg sa yaay aja sa ñaari loxo, aj leen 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 loxo. Eh, sigal bay sa jàgg ma jàgg bay sa joor. Ku waxul sa yàlla bu sa dara saay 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 saay. Ku balaw be gaasa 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 waaye gaas doxal.
Tëngéej yéen a moom way we. Bilaay Tëngéej yéen a moom way we. Parcelles yéen a moom way we. Bilaay yéen a moom way we. Samay jigéen ñi yéen a moom way we. Waa Grand Yoff yéen a moom way we.
La yéen a moom way we, bila yéen a moom way we. Ni kon séeréero kon séeréero waagaan fay. Parcelles yéen a moom way we, yéen a moom way.
Fatsar, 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 Fatsar. E loxo, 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 loxo. Ba jëmbandi sambalo. Uy, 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 uy. Ana séeréer yi, ana séeréer yi, kuy séeréer ajal, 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 kuy tukulóor ajal, ajal, ajal. Fatsar séeréer la, Fatsar séeréer la. Say say ngi birom ngay, yow tukulóor bi, yow séeréer la, kii tukulóor la, kii séeréer la. Ehe, Samira tukulóor gari gari yaxi yaxi.
Waaw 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 waaw. Eh, dégguma dara, dégguma dara. Ana waa Tëngéej? Maam Góor, xale bu ndaw a ndaw mën a way lool dégg. Waa ana ñu kontaan ci Maam Góor? Seen loxo ca kaw waay. Est-ce que xale bi yëngal na ko? Est-ce que kontaan ngeen ci xale yi tey? Mais est-ce que xam ngeen ni yabul foofu? Dañuy daal di ma jox Maam Góor ay cadeau. Orange mun ngeen a yegg si ànd ak ñi nga xamante ni moo di Cosmakeup Like déodorant bi nga xamante ni wax naa ko ñetti yoon, du xasan poxotaan, du suqi say karaw, doo ko pompo ba pare rombaat léegi léegi mel ni pompo dara.